Bismil ila ma bàkk mbër ma def tawasul ci waaja mbër ma doon mam ja mooy sultaanul awliya. 14e jour koor la gane duniya, daa di woor ca bés ba. Keroog jaaxal na gaañaay ma nel sultaanul awliya. Waaye déggal di ngan kaat yaa ñanga na li tombe la. Booba daanoo xamul ki gane duniya mooy sultaanul awliya. Sama bàkkaar yi bëri naay maam, saa xel mi nëx na, waaye raxas ma yaay sultaanul awliya. Ci li xam-xam aw ma ci dara, kàttanit aw ma ci dara, sa barke bu manam dara, yaay sultaanul awliya. Ku fi baax ràññee na laay ma, ku fi bonit xàmmee na la. Ñëpp nangul nan la yow sultaani lawliya. Iblis mu bon ma jiim na ay pexeem ngir nax la. Jili nan ko xàmmee naa laay dooma nax yaay sultaanul awliya. Iblis nga naan ko noo def ba xam ma, jëyli naa ko min Yàlla. Keroog Iblis waarootina ci sultaani lawliya. Iblis nga naan ko doo moroomu gaaña, jili naan ko demal te ba ma bi la dese woon bu ko fi baa déggal sultaanu lawliya. Tariixa bu jëm ci Yàlla mbaa ibaadu raxman yaa, ñëpp nangul nan la wayal sultaanu lawliya. Sikar si na tax nu xam ma ñuy fey ca xéewal yaa, yal nañ ci jege Yàlla barke sultaanu lawliya. Sëriñ Ibrahima Kunta doomi Sëñ Mustafa Dia jëlee ko def maréchal ba wayal sultaanu lawliya. Fa mi jaare ca yëmbal duma leen fàtte yéen ñi ma faral, ma bàyyi leen ak ki fi jara àndal mooy sultaanu lawliya.
Wi ma nekk tar na, te man mi ragal lu ma dara. Mam jili arma yaay sultaani lawliya, maa ngi ñaan sa barke képp ku ma dëgmal di jéem safaan ci man, na pexem ma sànku, may wéy di ko rombu barke sultaanu lawliya. Ku fi gas kanam di ma ca ba ma, maa ngi ñaan yal na ca pëtë, yal na pexeem yépp nasax barke sultaanu lawliya. Maa ngi ñaan ci Yàlla sama lépp leer, ma mel ni étoile polaire, lépp leer ba may séddale leer nel sultaanu lawliya. Shahidtu bi